Sénégal5.com. Sénégal5.com est un site d'information en temps réel du Sénégal et du reste du monde. 5 TV, la télévision digitale numérique, où vous aurez de la politique, people, sport, éducation, santé, culture, revues de presse et vos séries et émissions TV préférées. 5 TV Sénégal, c'est aussi les replays des meilleures émissions radio et TV. Application disponible sur Play Store. Contact rédaction sénégal5@gmail.com, téléphone 33 864 13 24. Nous sommes aussi sur Facebook, Twitter, Instagram.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, nuyu nañ leen di rafetlu saa su ne seen ànd ak seen déglu ko 5 TV. Ñu leen di dalal ci xibaar yi. Li gën a fës tey ji, ñu dooree ko ak société bi di Dakar Dem Dikk. Dañoo daal di dàkkal seen dem ak dikk ci biir Dakar ginnaaw rek taw yu métti yi nga xam ne am na fii jamono ji diggante samedi bi ba am yenn gox yoo xamante ne kenn mënu fa teg tànk, rawatina nag ñoom ñi nga xam ne dañoo yor ay woto nag di daw ci biir quartier yi. Loolee tax nag ñu daal di jël décision boobee ne dañuy dàkkal seeni dawal ci biir banlieue bi ba li ni mel rek daal di wàññeeku. Mu mel ne nag loolee nag li ko yóbbee rek mooy taw yu métti yi nga xam ne rek nemmeeku nañ ko depuis àllarba jàpp li nga xamante ne mooy samedi. Moo tax nag ñu jëlee boobee décision, waaye ñi ngi xamal askan yi ne loolu du lekk loo xam ne day woy, maanaam ay fan rek lay durer, ñu delluwaat ci seen liggéey. Ba tax na sax ñu daal di bind ab communiqué rek di daal di ñaawlu rek, di daal di baalu ñi nga xamante rek tàmmoon nañ di jël seen bus yooyu ngir mën a amal seen liggéey ci biir Ndakaaru. Waaye nañ na rek li nu mel bu daal di jeexee rek dañu tàmbaliwaat ci seen liggéey. Beneen xibaar nag bu new bu jógee ca Mbuur nag, xam ngeen ne jamono ji ca Mbuur nag ñëpp xamoon nañ ko ci la kankurang di def seen manifestation mandenko yooyee. Mu mel ni nag kankurang yooyee nag luñ ko deful dafa xasan seen yaram. Ba tax nag niki démb police centrale nag daana teg loxo ñetti kankurang yoo xamante rek dañ daan amal seen manifestation yooyee, te pourtant nag daan nañ leen wax ne dañ koy arrêté rek ba déwén incha Allah, ginnaaw bi nga xam ne mbas mi ñëw na fii ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp. Mu mel ni nag ñu bëri ci kankurang yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal dégguñu li ne mel wala sax dañ ko daal di namm, moo tax ñi koy def. Moo tax commissaire bi nekkee foofu ca Mbour di Madioubo lay nag moo yëkkati ay kàddu yooyu di wax askan wi ne nga xam nañ ni at wu jot dañ ko daan amal, kenn mënu ko tere ndax loole dafa nekk aada ak cosaanu Mbour. Kon nag buñ leen ko tere rek war nañ xam ne lii di mbas mi moo tax. Kon nag nañu daal leen di dimbale jëfee digle yi nga xamante ne moom la autorité yi santaane ngir rek mbas mi jógee foofu. Ba tax nag moom commissaire boobee daal na yëkkati ay kàddu di xam ne nekk képp koo xam ne rek da nga daal di wàcc yoon yi nga xamante ne moom lañ digle rek dinañ la jàpp ba pare teg loxo defere la, waaye tamit teg la daan bu metti. Ci noonu sax noppi woot ci li ni mel, dafa yëkkatiwaat ab audio rek wax ko di ñaan askan wi mu partagé ko ndax ñëpp daal di jot si bile bataaxal, ñu daal di respecté li nga xam ne loolu la ñuy digle laata leneen di fi amaat loo xam ne rek day indi ay juyoo si diggante ñoom ak ñi nga xam ne yor wàllum aada ak cosaan lii di kankurang. Ñu àtt si beneen xibaar ba am ca Tambacounda nag, benn élève bu doon def classe de seconde moom lañ fekk daal mu daal di pendre boppam. Moom nag amoon na 20 at ak 20 at rek la tolloon. Mu mel ni nag lycée Blaise Diagne bu Ndakaaru fii la doon jàngee. Dafa daal di dem nag Tambacounda, ñu fekk ko mu pendre boppam ca lal ba mu doon tëdd. Bu ñu sukkandikoo ci le journal Observateur mi nga xamante ne joxe xibaar ji ci suba si, ñu seet na ca quartier bu nekkee commune bu Tambacounda la mbir mi xewee. Bu ñu sukkandikoo ca ci ñenn ñi nga xamante ne ñoo jege xale bu góor bi, nee na rek jamono yi ñu koy gis nag xale bi jamono yooyu yu mu doon def rek mooy wàllum xaru boppam depuis ca tamxarit ba tey ji. Moo tax nag daal na faat boppam. Ba tax nag ñi nga xam ne ñooy autorité yor wàllum enquête nag ubbi nañ ab enquête ngir mën a xam lan moo ko yóbbee ca boobee suicide. Beneen xibaar bu tiis boo xam ne rek ñëpp a ko métit lu, rawatina ña dëkkee ca Kunkaane, ginnaaw rek bi nga xamante ne kii di Djibril Sadio nag dafa ñàkk bakkanam ci njeexantalu li di examen baccalauréat yi. Moom Sadio moomee sax ginnaaw bi nga xamante ne rek examen yi génn na, gis nañ ne turam mu daal di admis d'office nag. Loolee nag nar a jural res famille boobee métit ak naqar, ndax xam nga rek def examen ba pare te jeexaloo ko, Yàlla jël sa bakkan nga teg ci am li nga xamante ne mooy boobee diplôme, te lenn ne loolee du ci mënaat du ci mës a teg bakkanam. Moom nag jàpp leen si 24 ñi nga xam ne ñoo jàll d'office ca boobee jury, moom moo nekk 21e Placé moom ki nga xamante ne mooy Djibril Sadio, ñaanal ko Yàlla suuf oyof ci kawam. Diplôme bi nga xam ne am na ko bac nag, ñi nekkee ca lycée boobee nee na nag ay waa këram dinañ dem ca office di bac daal di ko récupérer ba pare téye ko ca këram. Mu nekk diplôme boo xamante ne moom kii di Djibril du co mëcca teg loxo, xëy na loolu la Yàlla dogal. Léegi nag ñu leen di fàttali nag moom mu ngi nekkoon ci jury 152 candidats lañ woon, mu ngi bokkoon ci jury 1011 nag 24 admis d'office lañ amoon, moom moo nekkoon 21e ba 52 ñoo nekk ñoo xam ne ñoo admis second tour foofee ca Koungheul ca Vélingara. Ñu wax ci beneen xibaar boo xamante ne rek lëmbee na réew mi jamono ji nag, mu nekk nag taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko diggante àllarba bi ak samedi bi sax lañ mën a wax lu bëri ci goxu fii ci Ndakaaru, rawatina feneen ci région yi nag. Daanaka kër yi dafa fees dell ba tax na sax am na nit ñoo xam ne juróomi nit lañ jàpp ne rek ñàkk nañ ci seen bakkan, ñetti xale ak ñaar ñu mag ñoo xamante ne rek ñàkk nañ seen bakkan ci bile ndox. Bu ci jiitu ñu ngi ko juree Thiaroye sur Mer nag, benn xale bu góor bu am 25 at moo daal di daanu rek ci tunnel bi nekk ca ginnaaw raay. Laata ñu koy gis nag fekk na nag ndox yi daal di ko sonal ba mu faatu. Ñu gis na rek ci gox yi nga xamante ne mooy Thiaroye ji da kaw Grand Yoff ak fii ci Pikine nag, daanaka foofee accès ba metti na trop ndax ndox mi mu ngi fees fépp. Beneen xibaar tubbee ci yeneen gox yi, ñu wax ci benn village bu nekk Sumbudun nag Pakaaw su nekk ca benn commune Doudouka ca département bu Sédhiou. Foofee nag benn mbir moo daal di daanu rek ci benn groupe xale ba am benn xale bu am nag 2 at nag moo fa daal di ñàkk bakkanam ak benn magam bu góor bu am 18 at, moom tamit dafa am ay gaañu gaañu metti. Beneen gox nag ñu naan Fawun, nekkee benn village ca Touba Mouride nag, bokk ci département bu Bounkiling. Foofee nag daan nañ fa fekkaat nag kenn koo xam ne dafa ñàkk bakkanam ak ñetti nit ñoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu, maanaam nag bâtiment mur ba li nga xam ne mooy toit lañ koy wax ci français moo daal di dëñ rek ci ñooñi nga xam ne ñoom moom kër googu. Loolee iti nag xale ba fa faatu ak ñetti nit ñi nga xam ne rek dañoo am ay gaañu gaañu, jamono yi ñangu ñu yóbbu ca hôpital bi ngir rek mën leen a faj. Ñu jeexalee ca Kaolack nag, foofee ca village bu ñu naan Tawaan nekk ca commune Ndiaffate nag, benn xale bu góor nag bu am 20 at moom it dëkk ci village yu kër ku Gallo Kumba, moom daal dafa ñàkk bakkanam ci ndox yi. Ab sàmmkat la nag, bi taw yi amee rek ndaw daf ko ëpp doole ba daal di ko yóbbu. Moom nag ay yenn mala yi nga xam ne moom la doon sàmm, ñi nga xam ne rek ndox mi moo leen di yóbbu. Ñu ñaan Yàlla rek mu yóbbu leen te taw yi fi wàccaat mu indi fi ay xiwal te bañ a kenn am ci ay jafe-jafe. Beneen xibaar soxali di màggalum Tuuba nag, xam ngeen ne ba mu ko tàmbalee tudd ba tey jii nit ñaa ngi am nag kàddu yoo xam ne ñu ngi duppee ci ñoom lien rek nag mbas mi di coronavirus. Ñu jàpp ne rek bu ñu màggalee ba pare rek daanaka lim bi dina yokkuwaat. Loolee tax nag kii di xalif général des mourides Serigne Moustapha ak ki nga xam ne mooy porte parole am daal na yëkkati ay kàddu di wax ne dinañ defal lu toll ko 5 million masque daal di ko jébbale ñi nga xam ne rek ñooy jóge ci yeneen région yi. Waaye nag nee na dinañ dàkkal lépp loo xam ne caravane la ak conférence yi nga xamante ne moom lañ amal ak cérémonie, lépp nag dañ ko daal di toxa rek def ko ci internet bi. Buñ ko sukkandikoo ci ki nga xam ne mooy porte parole de xalif di kii di Serigne Bass Abdou Khadre. Naka noonu nag information bi bu ñu sukkandikoo ci bonne volonté ñi nga xamante rek ñoom ñu ngi def ngir rek Touba jëm kanam, rawatina sax mën a jëlee fi mbas mi. Ñoom nee na rek 5 million yooyu sax boo moytu dinañ ci yokkaat leneen ngir rek ñëpp koo xam ne danga fay teg sa tànk nga war a mën a am ay masque. Waaye nag ci ab fàttali nag ñu ne porte parole boobu nag dellu siwaat na ci conférence yeeg ak yenn yu neme yëpp dañ koy dàkkal daal di ko def ci internet bi, ginnaaw rek bi nga xamante mbas mi dafa ñëw Sénégal imposé ñu yenn yi nga xamante rek mënatuñ ko def. Nag ci viol bi amoon ca Touba nag, nekk benn soxna ci responsable APR, maanaam Benno Bokk Yaakaar, dafa yëkkati woon ay kàddu rek ñëw di conseil ñi di waa journal bi di leen wax ne rek jëkkëram moo daal di sàkku rakkam bu jigéen bi nga xam ne rek fu 24 at rek la am. Loole nag ginnaaw bi nga xamante ne teg nañ loxo ki nga xam ne mooy jëkkëram nag, boobay jëkkër da fa indi nag ay wax yoo xamante rek dafa daal di doy waar, ñu gën ko xam ci ay révélation. Moom noonu bu ñu sukkandikoo ci le journal Source A, moom nee na rek ba mu xamal enquêteur yi nee na benn leader politique.
Nag moom moo daal di forcé jabaram mu divorcé ak moom ba pare noppi ci ne waa joojee dafa bëgg jabaram rek ngir mun koo takk ba noppi di ko sotti ay xaalis, defaral ko ab visa ngir rek mun ko yóbbu fële ca bitim réew. Moom mi nga xam ne rek mooy waa ji nga xam ne moo daal di violé xale boobu, moom nag am na 55 at. Niki aljuma ji nag lañ ko daal di teg loxo ba pare rek dinañ ko defeere tey ji ci altine bi, bu ñu sukkandikoo ci lu journal mi nga xam ne moo ko indi ci suba. Moom mi nga xamante nag moo sàkku xale bi, violé ko ca ba muy am 44 at. Loolee def na ko atu Yàlla boo xam ne rek mi ngi sàkku xale bi. Ci mbiram bi nag bañ ko yóbbee ca gynécologue nag, xale boobu gis nañ ci moom ay gaañu gaañu, maanaam ay déchirure yu bari yoo xamante rek waa ji ba mu koy sàkku rek daf ko daan forcé. Mu nekk mbokk yi xibaar yi gënoon fës nag ci altine bi. Duñu def dara lu di leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, ba pare di leen naan continuer leen di abonné suñu chaîne bi di 5 TV ngeen mën a am xibaar yi wóor te wóor. Nag duñ def dara leen di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf.